Cheikh, ñu dooree xibaar yi ci tënk ak Mansour Faye mu ñu woo Division des investigations criminelles tey jii ci jeudi bi.
War na fa dem tey jii ci jeudi ji, te ci convocation boobu normalement la ñu ko war a notifier interdiction de sortie du territoire de façon officielle, ndaxte jàpp nañ ni enquête bi nga xamee ni jamono ji ñi ngi koy mënee ci mbirum fonds Covid 19 yi, su fi nekkul mën na leen jural ay jafe-jafe. Looloo tax ñu war ko notifier interdiction de sortie du territoire. Parquet financier moom fi mu nekk nii saisir na Division des investigations criminelles ngir rek mu andi ay leeral ci irrégularité yi nga xamee ni nemmeeku nañ ko, ne nañu ci gestion de finances publiques ci diggante 2019 ba 2024. Waa APR ñoom tey jii ci ngoon war nañu janoog taskatu xibaar yi. Loolu nag mi ngi am ginnaaw proposition de résolution bi nga xam ne Guy Marius Sagna moom moo ko jël ca Assemblée nationale ngir rek ñu ab def mise en accusation kii di Macky Sall ci mbirum dette cachée boobu ñuy wax. Abdou Nguer moom tey jii dina janook procureur. Démb la moon retour de parquet, moom chroniqueur boobule. Soo moyul dinañu ko mandat de dépôt nag, ouverture d'une information judiciaire, moom mi nga xamee ni dañu ko tuumaal diffusion de fausses nouvelles ginnaaw ay kàddu yoo xam ne nañ def ko yëkkati jëmale ko ci ndem si Yàlla Mamadou Badio Camara, ancien président du Conseil constitutionnel. Jeena ba ñu jeexalee ko ci front syndical bi nga xamee ni ñoom nee nañ soo moyul dinañu def préavis de grève 1er mai, ndaxte dañoo jàpp ni gouvernement bi engagement yi mu jël ngir ñu amal pacte social bu bees respecté wu ko.
Di la jaajëfal bu baax. Yàttali incha Allah 8 heures lay doon. Xibaaru biti réew yi ci gàttal léegi léegi ak Pape Fara Ñinga. Fara, ñu doore ko ak xeex bi am ci est bu RDC, République démocratique du Congo, ak visite bu njëkk ca Kinshasa bu nouveau médiateur bu Union africaine di Faure Gnassingbé.
Moom mi la ñu tànn nag mu dox jàmm Union africaine, mbootaay Afrique moo ko def foofu nag ci penku bu RDC, ngir nag mu remplacer président bu Angola bi di João Lourenço. Chef d'état togolais bi nag moom amal na visite de terrain foofu ci Kinshasa niki démb ci capitale congolaise bi. Faure Gnassingbé daje nag kii di naataangoom di Félix Tshisekedi. Ñu daal di wax ci armée israélienne bi. Moom nag jàpp ne gannaaw ba nga xam ne sax am na ay négociation yu ñuy waajal, waaye nag zone yi nga xam ne moom occupé na ko du fa jógee taxaw fa. Loolu seen ministre bu yor wàllu kaaraange bi moo ko xamle. Donald Trump bi mu nekkee ci bopp nguur ga, ko mu wutu di Joe Biden, moom yëkkati na ay kàddu daal di nag dal ci kawam bu baax a baax, ndax jàpp na ne gannaaw ba mu jugee ci bopp nguur ga, moom bii di président américain bi, jëmbal yi ñu doon def ci wàllu social, loolu lu am solo te waroon nañ cee taxaw bu baax a baax. Yeneen ni mbir jëmal ci wàllu États-Unis moo nekk droit de douane yi nga xam ne am nañ ko. Giorgia Meloni moom nag moom dalal nañ ko ni ki tey jii lañ ko fa seen dalal ci Maison Blanche nag, muy présidente bu Conseil italien bi nga xam ne nag moom moo war a dox intermédiaire ci diggante États-Unis ak réewum Europe yi. Waaye li nu mel daal mun na nekk mission bu méttee métti ci moom, ndax moom foofu ci Italie critique yu méttee métti ñu ngi koy am, rawatina 27 pays yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Europe, ñoom it ànduñ ci li muy def ak ni muy doxalee. Secrétaire d'État américain di Marco Rubio moom dina yegg si tey ji ca Paris nag, ànd ak émissaire spécial bu Donald Trump Steve Witkoff, ngir nag ñu daal di wax ci wàllu guerre ba am ci Ukraine, ngir nag na lañ def ba mu taxaw. Dinañ dajeek njiitu réew ma di Emmanuel Macron. Ci loolu nag États-Unis ak Europe nga xam ne jamono ji ci wàllu xeexu commerce la ñu nekk. Jeexalee ko ci Ukraine boobu nag, ndax Russie dafa sànni ay sox yu bëree bëri guddi àllarba jàpp altine, mu nekk ay drone yu métti foofu ca Dnipro. Ñetti nit nag ñàkk nañ seen bakkan. Gouverneur buñ sukkandikoo ci moom, lu tolloog 30 ci ay nit ñàkk ci seen bakkan, ab xale bu ndaw ak jigéen daan nañ ci am ay gaañu gaañu yu métti. Jey na ba looloo gënoon fës ci xibaaru biti réew.
Di la jaajëfal Pape Fara ci ni nga ñu faram fàccale xibaaru bitim réew.